رجوت إلهي أن يعافيني غدا لقولي لما الذنب خوفني، أستغفر الله غفرانا يؤمنني من المخافات يوم الذل والندم. قد بان لي أن ما قد كنت أكتمه من المعاصي فرب الله يعلمه، فقلت ذا توبة مما أقدمه، أستغفر الله مما لست. تنام عيني وقلبي كل أزمنة، وهمتي للمعالي غير مركنة، حتى ذنوبي ونومي خففت زلتي ما عشت معتصمي. يومي يخوفني من أسباب ذلته غدا، لذا قلت أوابا لملته، أستغفر الله من يومي وليلته ومن غدي قبل أن يبدو من العدم. خالفت ما أمر المولى لدن صغري مكثر اللهو حتى صرت ذا كبري، فآن أن كنت أوابا لذي البشر، أستغفر الله مما كان في صغري من الخلاف في عصر الشيب والهرم. نفسي إلى الغير دون الخير داعية، كأنها حين تعصي الله داهية، فقلت مذ هي للرحمن خاشية، أستغفر الله في الساحات والأكم. أطلت من ضعف إيماني هنا الأملا، حتى أسأت بها يا حسرة عملا، فقلت مستغفرا رب السماء علا، أستغفر الله ما سار الحجيج إلى معالي شرفت في الحلم والحرم. التفاتي لغير الله ربي ما قد كنت أكسب في الطاعات يا ندما، هلا أقول غير في الأغصان بالنغم. قد قام إبليس ذو الإغواء يفسد ما من المعالي، أروم الدهر محتزما، لكن ألوذ بربي قائلا ندما، أستغفر الله تعداد الحروف وما في الذكر من آية تتلى ومن حكم. قد كنت أقفو سبيل الأنكيا العظما، لكن بي غفلة الكسلان والسأما، فقلت كي يولي المولى لي الكرما، أستغفر الله تعالى.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan Ndiobène TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci ñëw bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di siyaare bu baax Serigne Malick xalifa Sëñ Omar, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Tey jii ñu ngi Poroxaan ci édition 2024, ànd koog waa kër Sëñ Omar gi yëpp, rawatina daayira fédération bi, waaye rawatina daayira Maam Jaar bi nga xam ne ñoo lëkkale biir réew mi ak bitim réew ci Poroxaan gi nga xam ne ci la ñu ñëw. Ñu jàkkaarloo jëmm ju màgg, jëmm ju tedd muy sëñ Maxtaar. Te xam ngeen ne bisub Soxna Jaara buñ ko dee wax, alxuraan moo jiitu lépp. Sëñ Maxtaar, ñoo ngi lay nuyu di la sargal ci bis bi, di laaj ñaata kaamil alxuraan ngeen jàng ak yeneen yi ci aju ci moom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Baye sax jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar, di wax rek ne sëñ Omar moom kenn ku ne xam ne ne dafa am cër ci alquranul karim. Moo tax buñ fàttalikoo ak jébbuloom ba muy jox boppam Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa daf ko fekk muy jàngale alxuraan, waaye mag ñi wax na ab kaamil na yëkkati jébbal ko boppam Sëriñ Tuubaa, ban koy yeewee tamit ab kaamil lañ koy yeewee. Moo tax bisu Soxna Jaara bii kenn ku ne xam ne ne jànkatu alxuraan la woon, jàngalekat la woon. Te Sëriñ Tuubaa it li mu wax ci alxuraan kenn wax ko ci alxuraan. Moo tax ñu xam ne dara gënulul Soxna Jaaratullahi ci bisam bii lu dul alxuraanul karim jiitulu ko wàcc leneen. Moo tax yitte njaboot gi alxuraan lan gàttandoo bis bi, alxuraan lan ko teeroo, ci it alxuraan lan ko fas yéene gumme incha allah.
Bin xëyee suba rek kenn ko ne gis na daara ji wàcc nañ fi ay kaamin, durusu ay xasaayit, lépp def ko addiyee soxna Jaaratullahi Mariama. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye di leen sant baax, di leen gërëm seen taxawaay bu baax a baax, ndax yow sëñ Baye Cheikh mi da ngaa nekk jëmm joo xam ne jëmm ju matañee ak jëmm ju mata roy, ndax lii ngay xidmaal Serigne Touba néewaa na ñu gis ko ci jàngkatu xasida. Kun ne ab jàngkatu xasida la, bisu soxna Jaara jot wala bisu Sëñ Omar jot mu takk ndiggam dem sa waañ wa, xidma waañ wa ba waañ wa jeex mu takkaan ndiggam dikk yëkkati xasida yi. Loolu boo doon wàññi doo bëri le. Kon nag loolu li muy wane mooy ak rëy nekku ci yow. Li ngay wane ne mooy ab taalib dafa war a ñaqal ab sëriñam, te loolu yaa nga ca. Kon Yàlla na jëm kanam, Yàlla na sun borom jàppale, Yàlla na sa maam teeru, Yàlla na sa maam teg loxo ba fu jànkatu xasida taxaw di fa yëkkati nga taxaw fa yëkkati fa. Di sant baax Ndiobène TV, di sant mboolem askanu Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Makhtar ci kàddu yi am solo yi, waaye kàddu yi nga xam ne seedal nga ko ci jëmmi sëñ Omar gi ci gën diggante moom alxuraan wàcc ba ci maam Jaara, ñu ngi la ci sant bu baax. Kàddu yi nga xam ne seet na suñ jëmm ji nag lépp rek ci jëmmam ji lañ ko royee, ndax moom sëtub sëñ Omar la bu ñëpp ñëwee ci kër gi mu takk ndigam nekk ci liggéey bi, ñun ñëpp mu yaruñu ci lii. Kon lépp rek sa jëmm ji la. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi ba nga yàgg ñoo jiite, yàgg nekk ci suñu kanam, ñu yàgg laa roy ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.